Lu ñuy waxtaane bokk na ci mbas mi ak it coppite yi ñu fas yéene ànd ci wàllu code électoral bi. Niki altine lañ ci daal di sëgg député Assemblée nationale, ban jàngat, ban taxawaay ci 77 097 74 00, 77 097 74 00. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Alaaji Birama Ndiaye.
Waaw, alaaji.
Maa ngi lay nuyu baax a baax a baax.
Maa ngi lay fay, alaaji Saasi.
Di kontaan ci yow, di nuyu Papa Laay Dieye. Di nuyu nag suñu mbokk yi nekk États-Unis saan wote ci rajo bi.
Waaw.
Xam naa temps yi serveur bee demee noonu rek, waaye nag incha Allah léegi serveur bi baax, ngeen duggaat wax seen xalaat ci réew mi. Di nuyu Mbaye Laay baax a baax. Alaaji Birama.
Waaw, alaaji.
Mbas mi daal mi ngi ci réew mi. Demagul. Te suñu sañoon nag mu jóge fi léegi. Mais li ko fi jëlee mi suñu comportement. Jàngoro ji kenn indiwu ko fi. Yàlla ko fi indi. Suñu sañoon jàngoro ji du fi taxawaalu sax ba di fi yàgg nii. Surtout rawatina ki nga xam ne moo jiite réew mi. Birama. Allo. Allo.
Waaw, alaaji, waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Birama, yaa may déglu?
Maa ngi lay dégg bu baax, alaaji, waaw.
Ki nga xam ne moo jiite réew mi, bu sañoon tey jàngoro ji dina fi jóge. Léegi nag béy dafa way muus. Téye nit ñi, bu kenn génn, bu kenn dem, dafa way muus. Léegi li fi des mooy nit ñi kenn mënu fee téye kenn, nit ñi saa yu ñu xëyee fu ñu jaam seen i soxla. Mais kenn terewul kenn mënu doxi soxlaam. Mais foo mën a ne fu ne na nga sàmmonte ak li nga xam ne moom la kër docteur di wax. Birama, jàmm na ñooy. Nit ñi moom kenn mënu leen téye, fu ñu jaar danañ génn. Président Macky Sall dana dem, man danaa dem, keneen dana dem. Tabaski dana jub si te gis nga fépp day fees, marché rek dara yi fépp day fees. Comme ne kenn mënta toog, ku jóg na nga ànd ak say matuwaay. Ba Birama, jàmm ni ñooy daw ca ba ngay ami tànk, na ku nekk daw te moytu. Wasalaam, jërëjëf.
Jërëjëf alaaji Saasi Mbuup, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum. Allo, sëñ bi. Aha, wala 77 097 74 00, 33 841 22 33, fu ci waaye jaar rek bu mënee dugg si ñu daal di ko jël. Aha, ñu jël wax sa xalaat, mbas mi la ñuy waxtaane ak it coppite yi ñu fas yéene ànd ci lu jëm ci wàllu code électoral bi.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, sëñ bi.
Waaw, ziar naa ba.
Noo tudd ak fooy wootee?
Jigal Ngom, Kër Mbadane.
Naka?
Jigal Ngom, Jigala Ngom, xam nga Kër Mbadane.
Aha, Fissel Mbadane, waaw.
Waaw.
Yow la ñuy teewlu, waaw. Ngom.
Li may xamal askan bi daal maanaam.
Defaral taxawaay bi, waaw.
Allo.
Waaw, yow la ñuy teewlu, da ngay defar taxawaay bi, réseau bi day daw.
Waaw, dëgg la kay, li may xamal askan bi daal ñu moytu mesures barrières yi daal. Ndax mbas maa ngi koy mbas mi demagul fenn.
Dafa am jafe-jafe ci wàllu jokko bi, wala ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98 wala 77 097 74 00. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ Birama, ñu ngi lay ziar, na nga def?
Delloo ziar, kooku?
Ah, alhamdulilah, man na Mohamed di woote Allemagne.
Aha, Mohamed, waaw.
Waaw, man dama bëggoon na wax rek ci mbas mi.
Aha.
Gis nga mbas mi fi mu toll nii, suñ politiciens yi, ginnaaw yàlla ñoom ñoo ko yóbbu. Vraiment, parce que bu fekkee ne corona mu ngi ci àdduna bi ba léegi jeexul, moo li am Sénégal amul fenn. Loolu Macky Sall loolu mu doon def te tournée xaw ma lan, tournée lan, tournée économique xaw ma la def. Mais loolu du tournée politique la rek, day doon politique campagne la doon def noonu yoon noonu ak élection locale ji bi. Gis nga itam Bougane Gueye Dany, gis nga Sénégal vraiment dañuy kii, mais gis nga coronavirus bi buñ ci deful très très attention dina métti trop ci ñun, parce que ñun réew yi nga xam ne dañoo am doole sax, réew yooyu dafa métti ci ñoom, waxuma nag réew mu mel ne Sénégal, xam nga. Mais instant yi nii corona bi ni mu yokkoo noonu ci réew mi, parce que politiciens yi ñoom ñoo ko yóbbu, ñoo ko yóbbu ci région yëpp. Ah, Macky Sall day dem Fouta, ñu jële ay car Dakar, jële ay car feneen yóbbu. Ah, Bougane Gueye Dany buy def tournée itam, keneen jël feneen, keneen jëm feneen. Ousmane Sonko mu ngi doon wàcc, xaw ma dana def, xaw ma du def, mais vraiment wax dëgg yàlla suñ politiciens yi war nañoo seet ci li ñuy def seen diggante ak yàlla, parce que ñoom yàlla jox na leen ay moyens, ay kàttan yoo xam ne si Képp ku ci feebar dal, mën nga jël avion ñëw France wala nga dem Amérique wala nga dem Allemagne, fu la neex mën nga fa dem. Mais ñun ñi nga xam ne Yàlla daf ñu nattoo amuñu, suñu loxo jotu seen ginnaaw, bu ñu feebar dalee ci réew ma la ñuy dee. Xam nga, mais vraiment wax dëgg Yàlla, comme li waa ji doon wax rek, Sénégal moom nekk na réew moo xam ne rangoñ ji baadoola moo fay siim cere buur. Mais vraiment Macky Sall, affaire bi fu mu àgg, bu àggee 100, 70% moom moo ko fa yóbbu. Te boo wax ñu ne da ngay politique, da ngay def nii, mais politique ñu, mais li muy def noonu noonu amul benn réew boo xam ne benn président instant yi dana ko doxalee comme ni muy doxalee nii quoi. Wax dëgg Yàlla, jërëjëf.
Jërëjëf Mouhamed, daal di woote foofee ca Allemagne. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Ah, ci rajo bi la wala?
Waaw, yaa ngi ci rajo bi de.
Sud FM.
Waaw, noo tudd ak fooy woote?
Du Sow, maa ngi woote Kaolack.
Aha, yow la ñuy teewlu, Sow.
Wax sa xalaat bi la.
Wax sa xalaat bi la, waaw. Da ngay déglu ci téléphone bi, bàyyi rajo bi, sëñ bi. Waaw, déglu ci téléphone bi rek, bàyyi rajo bi, waaw. Ku wooteeti nga déglu ci téléphone bi, bàyyi rajo bi, ndaxte nag boo xawee sori day am écart ay secondes ya nga xamante ne laataa nga may daal di dégg. Asalaamaaleykum. Allo.
Allo, oui.
Waaw, sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, man la Umar Camara, maa ngi woote Kër Massar.
Ah, Umar, yow la ñuy teewlu, waaw.
Waaye de mbirum corona bi de laa ci bu wax man tam.
Waaw, yow la ñuy teewlu.
Corona bi de fu mu yeggee président Macky Sall moo ko fa yóbbu.
Ah.
Waaw.
Aha, lu tax?
Parce que moom moo def yéen fi ay nit di la yóbbu Fuuta, di la yóbbu Tamba, di la yóbbu Kédougou, yóbbu leen Thiès. Kon bu lawee moom la, na jël responsabilité am. Bu ko kenn joxoñ kenn joxoñ la, président Macky Sall moo ko fa yóbbu.
Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 wala 77 097 74 00.
Ba doomi soxna yi fanaan. Ba doomi soxna yi fanaan.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, sëñ bi.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar, noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, maa ngi wootee Kaolack.
Aha, noo tudd?
Xam naa damay leb tiit, waaye li ma leen di wax rek moo di numéro bi ngeen di joxe nii. Dañoo bëggoon ngeen di ko joxe ndax wax dëgg Yàlla am na néew doole yoo xam ne bëgg nañoo joxe seen contribution ci réew mi. Te serveur vocal bi day cher lool ba duñ mën a woote. Wax dëgg Yàlla bii moom baax na ci lool, te bët bu set benn xalaat rek la ñuy déglu, même personne ñuy woote chaque jour waa ak moo rajo bi. Loolu daal moom ñu ngi ko doon jàbbatu. Li ci des nag problème mu mbas mi la. Mbas mi moom xam naa ne su fekkee am na itam daal doy na waar, ndax damaa xam ne ki jiite réew yi fan yi wër na dëkk bi yëpp. Xam naa ne jamono ji naa leen dañoo ñëmut wax troisième vague rek ñu ne moo ko tasaare, waaye moom bu fekkee troisième vague am na moo ko indi, ndax moom moo wër dëkk bi fu ne mu dem dikk. Kon nañ gën a góorgóorluwaat rek, bu fekkee feebar baa ngi ci dëkk bi daal ñu gën a góorgóorluwaat. Élection yi itam liñ ci wax nañ gën a góorgóorluwaat buñ ko fanqaat, ndax comme que mbir la moo xam ne ñoom ñëpp ko bokk. Te itam wax dëgg Yàlla di toxal di toxalaat rek baaxut. Pare sa campagne lépp, jël sa alal lépp def ko ci, nga toog ñu ne la toxal nañ ko, loolu dafa métti. Te fi ni nii jamono ji boo xoolee politiciens yi daanaka ñu ngi ci campagne, seen alal yëpp jël nañ ko ci def, bu ñu xëyee toxal ko rek day métti ci ñoom. Kon na président góorgóorlu bu baax a baax ba loolu bu mu ko defati. Loolu daal lañ doon participer ci émission bi.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ boobee woote foofee ca Kaolack. Ñu daal di jël keneen. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Aha.
Birama Ndiaye.
Waaw.
Na nga def? Mamadou Diop la, AIBD.
Sant bu baax, alhamdulilah, Diop.
Na nga def, ça va?
Sant, alhamdulilah. Naka?
Waaw, ñoo ngi lay nuyu di la siyaar ak di nuyu Socé kii nekk ci antenne bi.
Aha, Pape Lay.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm. Di wax ne mbas mi moom liñ ci doon wax ca départ ba rek lañ ciy wax, ndax depuis ca départ ba population bi rek ñoo ci, ñoom ñoo ci gën a gën a gën a am solo, ndax liñ leen di digal rek loolu la ñu mën a def. Tey jii moom mën nañ ne ndax Macky Sall génn na, mën na tax kay moo tasaare affaire bi, mais Macky Sall ba mu waxee nañ toog itam tooguñu woon. Ba ñu génnee, ba ñu demee ba xam ne toog mënatut a nekk, dañu génn ne ñëpp nañu génn, mais nañ jël seen matuwaay, kenn ku nekk na ko préparé. Waaye booba itam dañ doon weddi ne non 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 non. Lu ci gën a bari daal nit ñi ci boppam ñoom fi mu nekk nii nag affaire bi liñ ci war a def def nañ ko, li ñu war a wax wax nañ ko, li ci def nañ ci nit ñi la nekk léegi.
Nit ñoo war a góorgóorlu di seet naka la ñuy doxale seeni affaire. Waaye nag Macky Sall génn na rek tax na ñu ne léegi moo tasaare affaire bi wala moo ci def lii itam, ndax ba mu na mu ko bëggee woon ameewul ko noonu. Fii la toog noppi jàpp njàmburam, toog di liggéey liggéeyam. Ah, ñu naan du wax nii la mel nangam nangam, daa war a génn wax ak askan wi, ah, ba bëgg ko ci indil ay problème. Donc il faut mu génn dem ci askan wi wax ak ñoom. Loolu moo indi affaire bi. Waaw, nañu góorgóorlu, kenn ku ne loo man ci yor sa masque, ndax fi mu ne masque yi donc presque moo fi nekk comme lu ko mën a protéger. Masque yi, jëndal say masque teg, boo libéré nga bàyyi masque bi. Bu fekkee ni da ngaa nekk fu ay nit nekk wala car wala yu mel noonu, nga takk say masque. Mais affaire bi moom fi mu nekk nii presque ay solution mënatu cee am. Waaw, dégg naa nag benn commune kii ci sawaay affaire pompe boobu ñuy wax, nañ jëkkee nañ kër mba kii nu ñu tuddati forêt kër Mbay Fall bi. Foofu moom foofu la yooyu yëpp nekk. Nañ ci jëkke, nañ jëkk a pompe foofu. Te diggante Tëngéej ak Dakar lëndëmaay bi metti na moom itam. Xëy na nag peut-être ni ñuy jéem a defar yoon woowu moo tax, mais daal fi mu ne lëndëm bi li dalee ci buntu Tëngéej ba keroog ngay yegg, comment dirais, kii, Fass Mbao.
Jërëjëf Mamadou Diop AIBD. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98.
Ba doomi soxna yey fanaan. Ba doomi soxna yey fanaanooy.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh.
Diop.
Alaaji Kama Ndiaye.
Waaw.
Ndongali Cheikh moo lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Diop.
Di la siyaare, di nuyu sa technicien. Di nuyu mboolem ku wax sa xalaat rek. Xam nga mbas mi yàgg na wax ci maanaam Sénégal yi, kenn ku ne yaa mën a aar sa bopp, kenn doo aar kenn. Président Macky Sall mënut a dem ci tous les Sénégalais. Kenn ku ne fa nga nekk yaa war a jël say matukaay, jël say masque, xam ne tey jii feebar bi ci adduna bi la daj, Sénégal dong. Ñun ñi ci bare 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 heure bi toll na jamono xam noo nga woon fa wootee. Noo ngi fii ci Sénégal bari loo xam ne mbas mi dong moo tax la waroon a doxe ci Sénégal, ci bitim réew doxatu ko fa. Kon tey jii nit ñi nañu bàyyi naan dégg nga am rajo bi ñu fiy woote dong, ñuy woote ci rajo ba da leen a jaral ñu dugg ci rajo ba di woote ci rajo bi. Comme ko jaral da ngay def ñuy def. Waaye nañ la nit ki boo àndee nit ki fokk dana wax nit ki nañ bàyyi ba nit ki ànd nit ki dañ leen jox xaalis ak dañ leen def leen dañu Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Kenn ku ne ci boo farul fii far nga fee. Kon nañu wax loo xam ne nii njariñul askan la doon, njariñul Sénégal la doon. Ndax lee président Macky Sall di def ci réew mi di ko defee Kër Momar Sarr pour maanaam wàññi askan bi nga xam ne tey jii dañu yor am mar pour mu nu mu def ba wàññi ko. Macky Sall ci Sénégal lay xëy guddi, ci Sénégal lay xëy, ci Sénégal jëm ca kanam. Ndax président Abdoulaye Wade dafay ñëwoon def fi lu am solo, Macky Sall ñëw def fi lu gën a am solo. Kon réew mi noonu moo nu ñor, ñeneen ñu ñoruñu. Kon baax na, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal baax. Élection yi jëm nag, képp koo xam ne ni ñam nga ci mooy maanaam demal campagne, dem ci dem ci nit ñi, Dakar baatu askan wi, bu la askan wi falee nga falu. Ndax politicien mënoon ne da ngay politique ba noppi ne da ngay toog fa nga toog nga soog dara. Fokk da nga dem ci askan, Dakar baatu askan wi, ne leen kat lii ak lii ak lii programme bi laa yore nanga nanga. Bu la nit ñi falee nga toog fa war ko. Waaye nekk di wax ci rajo yi bi dong rul. Ñun ñi ànd ak politiciens yi nag fokk nuy wax li politiciens yi def, ndax dañuy dégg ñu ndim la dugg dugub bi. Kon bu baax li fi dox war nañ koo doxal, war nañ koo wax, te dañ koy wax di ko leeral ba nit ñi nga xam ne président bi man de fii ma nekk muy commune bu Mbdiène, ma nekk muy Moussa def lu am solo loo xam ne jege na askan wi, ndax mi ngi leen dimbali ci ay machine wala mi ngi leen dimbali ci leneen leneen. Kon président nag gëm xam ne nit ñi ñëw ci bare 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 askan wi may la gën a tax ñu ànd ak moom. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal baax, jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji kii la di Cheikh Diop Yabatil Diop. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98 wala 77 097 74 00.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom.
Asalaamaaleykum. Allo. Kooku.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, sëñ bi.
Voilà, na nga def?
Sant, alhamdulilah.
Maa ngi lay sant. Xam naa ne li waa ji wax numéro yu mel nii daal. War ngeen ko di def may ndax ñun tam ñu mën di wax. Wax na dëgg parce que wax sa xalaat bi ñu raw doole bi ñu woote man du ma raw. Mais ci la ñu ci li may jaaxal ñun nañuy bay ñàkk bi ñàkk toujours maa ngi gis 1950 mais dama doon ñàkk ak dañuy xotti ba da doon lu
Defaral taxawaay bi, sëñ bi.
Ma ne. Ñàkk yi comme ñu nangoo ñàkk. Ñàkk yi ñoo mën a dem waaye naan été nangam ñàkk xale yi ñàkk yàqee bu ñàkkee xale yi doole dañuy koy jooy du dara du dara nit ñi nañu ñàkk bopp loolu laa ci xam jërëjëf sëñ
Jërëjëf sëñ boobee daal di woote. Ñu jël keneen ci 88 628 98 98 wala 77 097 74 00. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, ñu lay ziare.
Delloo ziar.
Yaa may dégg?
Noo tudd ak fooy wootee?
Maram Faye laa tudd di wootee Colobane.
Maram, yow la ñuy teewlu.
Bon, di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp. Di wax ne feebar bi yëpp fu mu àgg rek, premier responsable bi mooy président Macky Sall. Fan yi passé fii lañ doon ndamu naan dañu mobiliser, ñoo ëpp mbooloo, ñoo def lii, ñoo def laa. Moom mooy premier responsable, moom moo waatoon taxaw ne sénégalais yi seen santé man maa ko def. Kon képp ku feebar bu fajuwul moom la, feebar bu fi yokku moom la, parce que mooy jële dëkk bu ne ay oto, ay njaga njaay di roñ di raj rajloo di yóbbu, gis nañ ko. Ousmane Sonko nag kaccat leen ma ko ci bu ci ko ci kenn tudd yoonam néew ci. Ba élection yi ñëwee moom troisième position la jël, waaw, troisième position la jël, mburu ak soow ñoo jël P ak deux. Kon ñooñu ñoom ñoo am responsabilité lijjanti sénégalais seeni mbir, ñoo fi ngar dajjoo ay 1000 milliards dugal ko ci mbas mi. Ana 1000 milliards yooyu? Ay saaku ceeb lañ jën jox ko seen ñooñ. Kon Ousmane Sonko bu fekkee ne ki ngeen dégg seenam réew da ngeen dem ba mu tële, da ngeen di jël réew mi ngeen jox ko Ousmane Sonko ndax mu dimbali leen ci. Comme kooku moom amul xam-xam, moom politique la fi nekkee ak nax askan wi, di jël alal réew mi di ko saax saaxee, te ñaan ak moom duñ ko wax dëgg. Conseil am yooyu nañuy wax Macky Sall dëgg, wan ko ne ko benn cas moo duggoon Sénégal, moo ñu indi jafe-jafe yépp. Ba léegi si nii moom mu kon ne di campagne ko wër àddina bi di ngumbaay, ñuy wax ñu naan ay opposition, opposition bi seen yoon nekkul ci seen mbas mi, nañ ko lijjanti seen bopp. Buñ ko mënulee nañu jox réew mi Ousmane Sonko, Macky Sall démissionné, xaalal ko yoon wi. Jërëjëf.
Jërëjëf Maram Faye ca Colobane. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98. Mbas mi la ñuy waxtaane ak coppite ci wàllub code électoral bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, sëñ bi wa.
Dame Diop, na nga def?
Sant ba, alhamdulilah.
Gis nga mbas mi, xam nga luy problème bi?
Noo tudd ak fooy woote?
Askan wi dañoo gëlëm, dañoo gëlëm nun ñëpp, waaye dañu gëlëmal gëlëmunu ndax départ ba dañoo wax ne nan dund ak moom. Loolu la président waxoon. Ñu demaat ba dem tuuti ñu ne mbas mi amuñu ci benn pexe, parce que li ñu war a def mooy def nañuy raxasu, diwoo sel, takk masque ak dandante. Waaye kenn xamut lu koy war a mën a faj, amuñu garabam. Waaw, doole nag léegi buñ ci bëggee indiwaat leneen mënul ne nañ ko bàyyi ak yàlla te tàllal yàlla loxo ñaan ko. Te kuñ fi gis nga def góor jigéen ñi rey la, buñ la jàppee ba xam ne moom nga ñu nañ la rey mu jeex. Loolu daal buñ ko defee te tàllal yàlla loxo yi léegi mbas mu jóge fi, waaye leneen amu ci ndax garab docteur yi ñoo njëkkoon wax ne munuñ, amuñu saafaraam, amuñu garabam, gisuñu ko, xamuñu lu koy faj. Loolu mooy dëgg. Leneen luñ ci mën a wax dañuy sonal suñu bopp dong, du fi jóge tànk yàlla jëlewu ko. Waaw, wasalaam.
Jërëjëf mbokk moomee, ci moom la ñuy yëkkati jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Papa Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi. Sud Éducation moo ñuy wutu ci toogu gi. Buñ ca noppee 22h, Marie Rosalie Ndiaye ñoo ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français lay doon. Ñu bàyyi leen ngeen wéyandi ak seen programme seen rajo.